Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fi actualité làmb nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye mbokk, yaakaar naa tey kii ñu dalal kenn dootu ko présenté ci làmb. Mooy kan? Suñu père, père Bada Dione bu Bawal, bu écurie Bada Dione. Moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax ku ne xam na ni le 27 wala le 21 juillet incha Allah ci la Tapha Tine war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mbokk yi mooy Balla Gaye 2. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu ñuy xaar la, mu nekk combat revanche. Waaye ñu génn ci bis boo xamante ni yaakaar naa ni ku ne gis na la fa am, muy la 5 bii ñu passé, diggante Eumeu Sène, Sa Thiès, Mor Kankang doom fa daje ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Ku xam Mor Kankang xam ni gonek Bawal la. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Père, nuyu nañ la, ziar.
Waaw, jërëjëf Naar, nu ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Bawol TV, di la ñaanalit, di rafetlu sa liggéey. Am na solo trop parce que ñu ngi lay siifur, te liggéey moom xam-xam ak fit boo ko boolee rek mën nga dem. Critique yi mën na bëri, mais nag da ngay jàpp ne sa liggéey la rek. Waaw, parce que nee na noo xandoor xandeer bu daanoo ca waar wàcc na. Balaa ñuy def dara rek, dañuy jaale sunu papa, sunu nijaay, muy Gaston Mbengue, doonoon kenn ci ñun, doonoon kul nu jàppale ci lu bëree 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 bëre, lu fes ak lu nëbtu. Doonoon nit koo xamante ne nii bu nu bañut woon a fen ne ni mu nu bogee woon bogewunu ne ay doomam, parce que ñun li nu sentir rek mooy comme ni nu sunu papa meloon ci ñun, taxawaay boobu la amoon ci ñun ci lépp. Ci ñu wax ko mu def li gën a jafe, ñu woo ko dama soxla nangam pour mu ne la foo nekk, taal otoom ñëw fekk la sa kër wala fekk la sa place. Ñuy ñaan yal na ko Yàlla xari aljana. May ñaan jamono boo xamante ne nii maa ngi ñaanal samay waajur rek, bu ma julee may ñaan Yàlla bul ma Yàlla def ma fàtte koo ñaanal, parce que daa am fu mu taxawoon taxaw boo xamante ne nii bu ko neexoon mën naa bañ a am, parce que mën na ne kii maa ko mën a jur, samay doom la maa seet. Mënoon na ne li ma am amu ko, tur bi ma am amu ko, mais daf ma jàppoon, ànd na ma ak moom Louga, ànd ak moom fu ne ci àddina, ànd ak moom Reefan. Maa ngi fàttaliku rek temps yële ci gannaaw balaa muy feebar, mu rom nu fa la ñuy añee ci ñu garam place ak booy bi. Mu rombee rek ñu ne ma gas a ngee di dem sa waa ji. Ma ne gas day bu ma ko doon woo muy woññeeku de, xam naa ne gisut ma. Gaa yi di ko werante, ma woo ko ne ko gas, yow yaa ngi nu rom fii ci rue 11 bi, yaa ngi ma rom boobu dem na bu yàgg, boobu dem na ba rom ba presque jege na pompier, mais dafa tourné waat dikk toog waxtaan fa ak ñun. Maa ngi nuyu Marème boobu sax di jaay añ foofu, mu ngi ma ko doon fàttali kere. Te loolu rek ci oyof teem rek ci nga koy xàmmee ak it respecté nitam. Ñu ngi koy ñaanal, di nuyu it ñoom Assis Ndiaye, Baye Ndiaye, ci làmb ju rëy ji nu def, di leen remercier.
Di féliciter it Assis Ndiaye ci li mu def ci dëju Gaston bi, parce que juróom-ñaari nag ak ay tonni ceeb ak diwlin, yëkkati 2 millions teg ca. Wax dëgg Yàlla, nit du ko def ci loo amul yëg-yëg, parce que xam nañu ko moom bu aaloo rek day am loo xamante ni yëg-yëg lay nekk ci moom. Saa yu ko defee, lu mu ko fekkat mën na ko yóbbu. Mu nekk nit ku baax. Di nuyu Sénégal yëpp. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo, nuyoo bi am na solo. Ñuy ñaanalaat sunu papa jooju di Père Gaston Mbengue. Nee na la duñ ko fàtte, mu nekk koo xamante ni monument la woon ci làmb. Ñuy ñaan sunu borom yeesalaat njéggal ci kawam, njaboot gi sunu borom teg ci loxo. Macha Allah. Fu ñuy njëkkee ak yow rek mooy ci li nga xamante ni mooy actualité bi nga xamante ni temps yi lëmbee na fi nga xamante ni mooy Sénégal, rawatina làmb. Yaakaar naa ni Tapha Tine voyage na ñibbisi. Noo gisee sa mbër Tapha Tine?
Voyage bi de moom bari na, bari na coow. En tout cas forme la andi, parce que Tapha moom voyage am jaaxal ñu bëri, parce que moom day entraîner. Boo calculer tey, balaa muy dem rek yor na entraînement bu mu mën a bëree, parce que ci la bëree ak Eumeu Sène. Xam nga déjà léeg-léeg nga gis sax ñoo xamante ne nii, nga baal ma, mais man xaw ma bës la nu bëgg, xaw ma da ngay gis ñu éviter leen lu ne la ñuy wax, parce que gis naa ci ñaari coach yoo xamante ne nii keroog ñu éviter leen Lutte TV, ñuy wax wax joo xamante ne nii maanaam dafa mel ni daal ñoom xaw ma fu du jóge, parce que xam nga léegi saal yi dafa yomb. Da ngay jóge bitim réew, wut say weñ, ubbi sa magasin, def ca rek, dugal ca waaye muy entraîné, muy entraîné ne coach si la, te moom sax mën naa nekk keeseer, parce que ñun weñ yaakaar naa dañu ko tarbiyewu ci Habib Gueye, ci Pa Manga Sarr, ci Pa Moussa, xam nga, ci Thiam Irkil, xam ko bu baax it, xam entraînement. Mais da ngay gis ñooñ mosoo leen a xam sax ci musculation, wala ñu doon booy yooyu da ngay bokk ak ñoom saal, xamuñu sax ni ñu yëkkatee weñ, ñu xëy ubbi saal jox leen ci sa waay combat am, ñu éviter leen, ñu naa forme diw, forme diw na mu mel. Dégg naa mën naa Tapha Tine sax mën naa daan boppam, li mu andi baaxut. Yow Mais yow koo xamante ni yow ci cinq combats nga teglante entraîné, yaakaar naa bala Ama Baldé daane koo ci teg Yékini Senior nga bëreet, teg ci Boy Niang, teg ci Bombardier, teg ci Eumeu Sène.
ñu wax loolu.
Ah, kooku tey naka nga mën a amee poids bu baaxut te yëpp da ngay entraîné, mosoo noppalu fenn? Yaakaar naa nag ku ne xam na musculation. Musculation moom entraînement saa yoo koy def sa muscle day màgg. Li ñuy wax kay mooy yaram woo xam ne dangaa toog mu volume ndoxe, kooku la ñuy wax yaram bu baaxut. Mais musculation moom loo jox sa muscle dina la ko delloo. Te Tapha yaakaar naa ci combat la jóge, contact lu bëri, demaat fee, mu ngi entraîné, mu ngi contact normal comme ni muy contacté fii, parce que foofu moom yàgg na faa dem, nekkul ni dafa nekk mu ngi quoi. Xooloo ko fi mu toogee ci pont bi ci suuf si, day contact. Côte d'Ivoire, mberu Niger yi ak mberu Nigéria yaa ngi fa. Saa yoo dikkee dañu lay wer, boo bëggee contact mën ngaa contact ba suba. Équipe yëpp fa la ñuy préparé, Niger ak Nigéria ak Côte d'Ivoire. Xam nga moom mu ngi liggéey normal. Tapha jouru làmb ji keroog boo ko doon ségal ci suuru làmb ji, mën naa bëreek Balla Gaye ba condition am jeex tàkk, mu bëreek Sa Thiès ba condition am jeex tàkk, mu bëreek Eumeu Sène ba condition am jeex tàkk. Barke Serigne Touba mën na leen a jeexal te du yëngule, parce que kooku Yàlla moo ko may xol bu yaatu sax nag far bu entraîné wut woon sax du def dara, parce que ñun xam nañu ko, papaam dëkk ba la neexoon di bëre di bëre ak ay champion, entraîné sax daawu ci jaar. Bu la neexee nga laaj Mansour Diop. Te combat yi nu leen boole benn combat lay doon, benn jooni joone cay dugg, 5 heures ngay bëre ba timis, amul mi-temps, amul temps, amul dara, te da doon dem. Condition physique daanaka mën nañu ne ci xol lay nekk. Am na ñooñ mën nga leen a entraîné 10 at, waaye bu nu dañantee une minute jeexal tàkk. Mais xam nga coach si Pape Diop la xaw ma mu ngay taxaw di wax yow mi di coach si bi, yow say ween a ngi làng, say loxo ngi sew ruuj, nga naa di ne yorut forme wala nekkul, te yow xamoo li mbër mi pare, te xamoo ne mbër mi tey koo xam ne Cheikh Mbaba daf lay xelal liit gorokoro men moo ci mos a man. Ah, Zalo mu ngi sa wet, Pliska Badasung, Mbay Ndewaan, Cib Diouf nekk ay champion. Booy bëree ñu di la encadré, di xool sa forme, di xool fi nga toll. Yow nga gis koo xam ne moom fa mu toog lay toog ci saalam, Xamul dara sax, dañu ko nit a yëli ubbi saal rek teg ko fa, moom mu taxaw ne kot si la nga éviter ko, mun a diw pay per équilibre. Day daa am ñoo xam ne Yàllaa leen def ñu doon ponkol. Xoolal Gris 2 mi tey, mën nga ko entraîner entraîner ba tàggale ko poids bi ba mu dikk rek sew domino bi génn. Mën nga ko am ci Bombardier. Ñoom la ñuy xool mooy Balla Gaye ak Tapha bokkunu, parce que wuute nañu ci. Balla Gaye dafa mos a baisse de forme presque. Boo xoolee lu mat 10 at a ngi ba mu bëreek Tapha ba léegi day defaraat.
Day defaraat moom Balla.
Waaw, parce que olof nee na boo gisee INSEP ji sax li tax ñu mu dem fa, danoo bëgg rek combat bi am importance. Ñu naa Balla am na lii parce que bëgguñu ko bàyyi fii ci situation bi mu nekkoon. Kon boo xoolee combat bi sax du am xorom parce que.
Ma yaakaar ni Balla Gaye dafa dem UNICEF pour préparer.
Xam nga olof dafa wax ne taal bu tee tak côté bu ne lañu koy uppe. Loolu moom dégg nga ko. Parce que ta ba muy bëreek Bombardier UNICEF la jóge. Premier combat am. Yaakaar naa dem dikk amuñu lanu bëgg jox ko Mamad Ali Ndiaye mu petoog moom fi béréb. Ah, ba mu entraîné ba mu dikk bëreek Bombardier, gis nga ay buuse ketchup problème ak Ali, gis nga ko. Mu ne danoo lekk xaalisam, entraîné wuñu ko. Ñu ciy xuloo xuloo bu miti. Mais dama lay xamal ne weñ gaa nga bañe ca mbañaxaan nga. Ñu bëri ñun xam nañu entraînement. Daaw cinq combats la yor, entraîné na fii yëpp ba mu jeex. Te bu mu dikk même résultat bi mooy ñëwaat. Parce que loolu Yàlla da koy def ci mbër. Sa lépp ci bi ngay nekk 25 ans jëm 30 ans la. Boo ko paasee toujours ma la nga bëgg pour nga amaat ko mën naa métti ci yow. Am na ñoo xamante ne nii nag comme am na mbër yooyu bu nu demee ba am 40 ans ci la ñuy dugg sax ci seen doole. Waaw, kon ñun ay UNICEF yooyu du suñu problème. Dégg nga ñu naa ay technicien, gis naa ko si boobu mu naa UNICEF ay technicien fa nekk foofa. Ñun yàgg nañu ko xam bu yàgg.
Mais dégg naa bi pàcc ay loxo yu wóor.
Ñun Faas la ñu nekkoon. Ki koy entraîné Faas gii la nekkoon, muy Moussa Fall.
Ki koy entraîné UNICEF.
Entraîné na Tafa Gueye fii contre Ibou Ndafa, mooy bi Tafa Gueye mboote woon jiitu. Entraîné na Papa Sow, entraîné na Gris 2, entraîné na Rog Mbalax. Rog Mbalax combat yi nga koy gis mu dikk fii yu mujj yëpp fa la ko entraîné. Mais dara, c'est que musculation mën ngaa toog fii def ko. Fii nii. Gii mii nekk olympique ak Maxi amul ku leen mën ci musculation. Yaa xam foo jóge. Parce que mber li mu soxla bu dee musculation la, yaakaar naa leen la couché, presse, poly, escorte, biceps, trapèze. Loolu la ñu soxla ci mbër. Loolu mu ngi fii ci saal yi. Weñ yi jógee, weñ yi ñu ngi jógee France ak Amérique, ñu koy teg fii. Daanaka yooyu moom mu ngi défendre ci volonté mbër bi rek. Mu ngi défendre ci.
Différence bi est-ce que nekkul ci coach yi tam?
Non, ah.
Différence bi est-ce que nekkul ci coach yi?
Fii coach yi fii ku leen mën. Ñetti coach yi Am na coach yu waaye ñi
ñu nekk. Ñu mën ñu nekk UNICEF.
Sawaay, gis nga fii complexe fi nekk. Eumeu Sène mii tey forme bi mu yor fan la ko entraîné?
Dégguma voyage am de.
Ah.
Dégguma voyage am.
Franc mi tuuti la ñami fe, waaye ba muy daan gars yi fii la entraîné. Balla Gaye fi mu déparé ba nekk roi des arènes, forme yi gënoon a garaaw ci moom fan la ko entraîné? Même ñoom ñëpp. Tapha Tine forme am ak Elton bi ñu naa ci la gën a gaaw, ci la gën a dox na amaat boppa, fii la ko entraîné di lago gi la ko entraîné.
Mais lan moo tax Tapha Tine taamu fi nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire?
Non, parce que non, parce que tubaab bi Eric Fam partenaire am la.
Yéen a ko
Parce que moom dafay def MMA, di def king boxing, yor centre boo xamante ne nii complexe bu mag la Côte d'Ivoire, muy def promotion bi. Comprendre nga? Afrique sam dëkk yu bëri dafay jël benn champion signé ak moom partenariat di liggéey ak moom. Bi muy bëreek Eumeu Sène boobu la njëkkoon bëgg Tapha dem, mais ñun ñoo ko ne Tapha du dem parce que day pare combat bi fii. Xam nga, mais nag xam nga nag mënoo def ak nit ki partenariat, heure bu ngeen waxee nga ne ko mënul nekk. Loolu moo tax moom mu dem. Mais ba mu demee it moom, ah, balaa muy dem bëre na ak Eumeu Sène. Ñun xool nañu combat bi parce que yaakaar naa boo ànd ak ay borom xam-xam, boo bëree ba noppi dinañu leer combat bi, xool li ñu war a yokk, li ñu war a defar. Loolu suñu situation la. Daanaka li ñuy wax yëpp ñun mu ngi ci suñu bopp yi, xam nañu ko parce que Tapha Ñi ko wër ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp ay borom xam-xam la, ñu xam entraînement, ñu xam mbër, xam booy bëre li nga xam ne moo mu nekk defo pour ñu defaraat, parce que amul mbër bu amul loo xam ne mën nga ko defaraat ci moom. Kon nag lu ci bëri ay wax la yoo xamante ne nii mënoo xam bopp bi nga génn bi. Tapha, boo calculer combat bi, boo xoolee def ci wàññi poids, def ci wàññeeku.
Dafa wàññeeku nii.
Bi muy dem, boo ko tegoon ci bascule, boo dikkaatee tegaat ko ci bascule, di nga perte lu mat 10 kilos.
Parce que mais ñenn ñi dañ na Tapha Tine biñ gis moo ëpp Tapha Tine bu doon bëreeg
Non, parce que Tapha Tine bi doon bëreeg Eumeu Sène, dañu ko gis mu sumeeku. Tapha Tine bi dañu ko gis mu sol blouson. Mbër yi fi nekk yëpp doon ay mbër yu ndaw, mu daw ci seen biir sut leen, bu weree day fes. Looloo la ñuy gis. Mais Tapha, boo ko xoolee nga xam ne wax dëgg lu nit soxor soxor xam ne entraîné na. Mais nag xam nga tey waa Géejawaay ñi moom, ñu baal ma, xam nga ñu nga naa Tapha dafa ragal Balla Gaye, Balla Gaye ngi wax li.
Loolu ci
Waaw, parce que Balla Gaye tey, ma di ko nuyu, ki tey kii di Assis Ndiaye da koo defal lu ne, jàppale ko ci lu ne. Kon bu fekkee ni dafa teg kombaam, war na ko jàppale ci promotion bi. Xam nga def lu mu mën. Te Tapha Tine it foofu la taxaw, parce que combat yu bëri day am Assis di ko jàppale. Te saa yu Assis ñëwee ci làmb, Tapha day nekk seen choix, même bu nu ko tegu nag Balla Gaye, dañu koy teg ak keneen. Parce que ñoom moo Modou Lo la ñu bëggoon, bu Modou Lo bëggoon combat boobu mooy taxaw. Kon soo ak làmb dafa nekkul benn. Aussi daa am ñoo xamante ne nii wax dafa nekk loo xamante ne nii dañu ko mën. Te maanaam loolu moom Géejawaay loolu dafa fees del del del, mbër mu ndaw, mbër mu mag, entraîneur, même ba ñuy wut maire sax waxkat la ñu def mu nekk maire. Parce que samp nañu ko, waaye gis nga ko dellu na ci mëninam. Boo xoolee mu ngi daga santeeg ñoom. Kon loolu dafa nekk phénomène, am ñoo xamante nii même pas ci la ñuy am xaalis, ci la ñuy dund. Fii mu tollu wax, yow xam nga ci dara.
Su ma la déggee père, mooy Balla Gaye 2 jamono ji combat am ak Tapha Tine wax la ci am.
Bokkunu ñun ay bawol bawol. Non, waxuma ne wax la ci am. Parce que daan Yàlla moo ko yor. Man du ma jiitu Yàlla. Balla Gaye mber la, champion la, mën na daan ku ne. Parce que daan na fi ay mber, même pas daan na fi Tapha Tine. Xam nga man du ma ne diw mooy daan diw wala dara, mais xamal naa sama bopp ne Tapha ko man.
Tapha moo mën Balla.
Moo ko man fuuf, mais lam moom di nga daan ku la man.
Mais père, fu mu teg ni Tapha Tine moo mën Balla Gaye?
Xam nga fi ma ko teg. Moo ko gën a pare, moo ko ëpp doole fuuf. Xam nga, moo ko gën a tegu ci yoon fii mu toll.
Waaw. Balla Gaye 2 bi nga gis, loo gis ci moom pare?
Xam nga man fan laay xool? Fi nga jaar. Parce que Balla Gaye 10 ans yëpp gisoo mu def fi loo xamante ne nii mën nga ne toujours ñu ngi ciy defar. Takk-takku boobu lay takk xuy kamaj.
Day tax ka fay.
10 ans yëpp boo xoolee ci defar ak ab lijjanti rek la ñu nekk ak defaraat. Kii nag dafa pare, tegu si yoon. Di entraîner, di bëre, di ràngale ay victoire, di daan. Fépp fu Balla Gaye jaar ngiro bu fa jaaree day foose jal. Du fa taxaw sax, du nekk loo xamante ni day nekk problème am.
Macha Allah, am na solo. Mais Balla Gaye bi ma gis keroog mu jógee INSEPS taxaw, dafa mel ni gis naa am na changement de père.
Xam nga leen la def. Bi muy jóge fii lu mu defoon? Da nga ne dafa volume woon. Volume bal nga dindi. Da ngay oyof, mais negal ba mu sumeeku.
Bu sumee ko.
Xam nga dafa sollu. Xam nga defoon na fi noonu. Bi muy bëreeg Bombardier ñu naa ko, mais ba mu sumee ko loo gis?
Yow daal su ma la déggee mooy Balla Gaye bi nga gis niru la Balla Gaye bu pare.
Non, même bu Balla Gaye bu pare woon ba pare ba muy daan Yékini, fii mu tollu Tapha ko doole, parce que ñoom nañu xam ne maanaam gars yi dañu leen a dépassé lu bëri. Gars yi dépassé nañu ay defaraat. Gars yi ay format 10 ans la ñu yor. Format 5 ans moom la gars yi yor. Bu gars yi fi nekk nii, ay Eumeu Sène, ay Tapha Tine, ay Modou Lo, ñii ñetti ñooñu. Ah, ay Franc, Reug Reug, format 10 ans la ñu yor. Tollu wuñu ay Sa Thiès, tollu wuñu ci ay defaraat ak réparé de. Format yoo xamante ne nii dañuy jóge ci combat tegaat ko ci combat, jógewaat ci combat tegaat ko ci combat, jógewaat ci combat tegaat ko ci combat. Nekku ñu naa dañuy la tâtonner di lambtu ay INSEP la wala fii la wala fale la de. Ñoom dagg nañu yoon bi ba pare. Bokkul.
Fi mu ne moom dafa nekk ci defarwaat.
Ci ah, ñaata la ñuy wax lu ñuy wax bu amee 60 %, bu amee 80 %, bu jógee INSEP ba mu bëreeg Modou Lo, bu jógee INSEP mel ni INSEP dañuy dikk rek opéré la, dugal la dara. Da ngay entraîner.
Même entraîneur yi ci Sénégal yëpp nañu lay entraîner, mais na fekk rek yow entraînement bi nekk sa yaram yàgg ci, nga nekk ci forme bu baax, soog a dem ñu entraîner la, parce que technicien moom ay finition lay génnee rek, mais dina fekk nga entraîner ba baax. Parce que gars yi du ñu toog ba am combat rek naa dañuy defar. Gars yi balaa combat ci la ñuy entraîner ba am ba dis gan gan gan, am doole ju bëri, nga xam ne boo dikkee fii contact yi, physique yi, daw longue distance yi, lu la sa entraîneur teg, ah, du di nga ko attan, doo mën a doo son, doo xox, doo ne dama gaañu, doo ne sama ndig, doo ne sama senu.
Blessure du la yomb.
Waaw, loolu mooy entraînement. Gars yi dépassé nañu ci ay defaraat sax fi mu toll. Gars yi entraînement yi yàgg la ñu yor.
Am na solo, mais keroog seen face to face ñoom ñaar ba ñu taxawee, ñu gis beneen Tapha Tine par rapport ak Tapha Tine bi ñu gisoon première face to face, parce que première face to face ñëpp dañ na Tapha Tine mi lu ko dal ñëw téye boppam, mais bii pas dañu gis Tapha Tine boo xamante ni dafa ñëw aalu, dem na sax ba yuuxu adversaire am.
Non, parce que boobu combat bi dafa taxaw lu des 5 mois. Lan nga ci mën a wax loo xamante ni mën nañu ko jàpp?
Mais bii pas gars yi neen dañ koo sol.
5 mois la des, déedéet. Xam nga signature boo xam ne face à face la, ngeen nekk ci télé, matériel yu jàmbur yi nekk fekk lépp nga dik toog ñu climatiser ko ba mu set. Wax dëgg Yàlla, li mu laaj mooy sérieux, laajut ay waxi dagasante, wax yoo xam ne mën na yee fitna, parce que foofu xam nga ne ñaari mbër am na wax yoo xam ne bu nu ko fa waxee lu ne mën na fa am. Loolu nag bu fekkee ni da nga mature am xel, boo dikkee da ngay xam ne bii signature civilisé la laaj. Mais nag bu fekkee ne que biir stade la, xam nga ne boo xamee boo seetaanee boxe wala nga seetaan signature yi, kooku soo la laaj daw fala moo suuf yuuxu affaire yooyu, signature yi bokkul. Boo xoolee loolu rek la.
Mais parce que am na benn jamono Balla Gaye na ko yow fi mu ne nii stress ngay génnee, da ngaa tiit moo tax ngay.
Non, parce que Balla combat bi li mu ci am mooy di jéem a xooxtal Tafa, di ko jéem a xëbtal, bataille psychologique pour que bëgg foog ne mën na yéen combat Tafa bi. Mais mbër bu xesee xam fa mu tegu, xam fa nu ko teg, lim ñu gëm mooy ndaraan rek lay nekk. Calculé wut Balla Gaye ak Eumeu Sène ak keneen ak keneen, day dikk rek jaar jàll. Te nee nañu xabal jàmbaar kenn mënu ci am ndam. Daanaka loolu nanu ko teg fale, dépassé nañu foofu sax nag, parce que mber da ngay andi stratégie pour nga bëreek, pour nga teg de kii nii la toll, nii la toll, nii laay bëreek moom. Maanaam la muy wax mënu ci sensé dara, parce que dama la ne yooyu Balla Gaye di wax ay soo la rek pour sponsor bi, pour neexal. Man xam naa ne Balla moom xam nga ne moom neexal la man, parce que it nag aussi dañu koy remercier parce que yokk na ci làmb lu bëri. Parce que nag man xam naa ne Balla li mu mën jafe na, parce que boo dëgg-dëgg mën na bëre, mën na xeex, ah, bu feccee mu neex, bu signé mu neex, ñime na. Loolu kenn du ko miimal, parce que boo ci jéemee dugal leneen rek da ngay soxor. Mais nag léeg-léeg mbër da ngay toll foo xamante ne nii nag làmb day compliqué ci yow, parce que day am combat yoo xamante ne nii day diis gann ci yow. Il faut nga jéem a teg ay kii, parce que ay coow ak ay yuux ak ay ñime nga maag yooyu yëpp, ay xam ne maanaam moom doole ji météwu ko, mu bëgg a demee ak làmmeñ wi pour nappaateeg yooyu la rek.
Loolu la doon jéem a def Tapha Tine. Mais tey ngeen war a jëli combat boo xamante ni yaakaar naa ni combat bi am na fu mu leen toll, am na fu mu toll waa Bawal, mu nekk combat revanche. Revanche bi ngeen war a jëli, loolu tam du am lu mu xaw a def ci.
Non, loolu nekkul dara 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 dara. Revanche sax a gën a neex, parce que bépp mber boo xamante ni mber bu am jom nga, ah, bu la mber daanee bëgg nga ko daanaat, parce que Tapha moo jëlal boppam combat bi. Yaakaar naa bu doon xel yaar mënoon na ko fee bàyyi, parce que combat yeneen yaa ngi taxawoon, mais amoo loo ci xel yaar, parce que def la daan dangaa war a fayu, parce que Bawol Bawol la, te Bawol Bawol jom la nu ko xamal, ku la dóor nga fayu. Dégg naa sax ñu naa làmb mbër mi la daanoon da ngay am faiblesse ci ñoom, loolu ñàkk fi yàgg la. Tapha Gueye daan na fi Ibou Ndafa ba nu delsee Ibou Ndafa daan ko. Ma to manga mi daan na fi Tubaabu Joor ba nu delsee Tubaabu Joor daan ko. Ah, Balla Beye numéro 1 daan na fi Tafa Gueye ba nu delsee Tafa Gueye daan ko. Xaadim Njaay Sallo daan na ko mbapat, daanaat ko, daan ko arène ñaari yoon. Seen dernier combat Sallo taf Xaadim Njaay da ko daan. Loolu ñun nekkul sax ci bopp ku yàgg ci làmb. C'est que gars yi teg loolu rek, waaye daanaka mbër mu ngi défendre ci mbër mi fi muy tollu daan la ak fi ngay tollu daan ko.
Parce que Balla Gaye 1 ba muy daan Tafa Gueye, Tafa Gueye nekk na booy amul expérience, mu nax ko daan ko. Ñu dem ba ci biir mu demewaat ni Tafa Gueye dem ba dépassé ko, am doole, mu dikkaat forcé dal ci kawam, Tafa Gueye duma ko daan ko. Parce que boobu xamut ne mu nga jàpp rek ne mën naa ko napp, te xamut ne mujj na Tafa Gueye dépassé na ko ci doole lu bëri. Foofu nag, foofu rek laay jàpp combat. Xam nga Balla moom ñu ngi ko naa première minute yi dalal ci kawam, xeexal ak moom, parce que Tapha Gueye combat bi gaaw la laaj, gaaw mooy oyof. Première minute yi nga dik dal ci waa ji, mu wecceek yow, laxasu la buddi ba taxaw dóor ci suuf wala mu dóor la nga xalangu, parce que yow yaa gën a yaa ëpp doole, yaa ëpp lépp. Lu mu ci ñeme ci lu miti rek da nga ko ciy ñeme, da nga ko ciy fekk.
Am na solo, mais seen combat bu njëkk li Balla Gaye naxee woon Tapha Tine ba daan ko, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Non, ñun pour ñun fii mu toll Tapha Tine, pour ñun Tapha Tine mosula bëre ak Balla Gaye ci combat bi.
Combat boobu.
Non, boobu ban sens la am? Combat bu am 10 ans diggante bi, yow yokku nga fi sax lu mat 30 kilos, 40, yokku nga fi victoire, yokku nga fi xel, yokku nga fi lépp. Moom fa mu la daane woon dangaa yokku ci lépp, te moom fa mu la daaneek léegi daa wàcc ba presque zéro. Kooku lan nga ciy calculer yow itam? Loolu doo ko, loolu fàtte nañu ko.
Am na solo, mais gars yu bëri dañu ne woon côté seen combat bu njëkk, côté mystique moom Tapha Tine da cee xawoon a nelaw.
Calculer wuñu sax ay affaire mystique. Combat bi Yàlla xam na ne yonent bi teguñu ko ci mystique.
Tegoo leen ko ci mystique.
Ci bëree lañu ko teg, ak doole ak xeex ak nekk ci yoon ak xam ne ñoo ko man fuuf. Foofu la ñu ko teg, mais teguñu ko ci mystique.
Mais dernier
Ñun ah da ngay xam ne ab aw askan moo nekk sunu gannaaw, aw askan mooy bépp xeetu séeréer moo nekk ci sunu gannaaw, te làmb séeréer a ko moom bu dee mystique ak lépp, te bépp xeetu bawol bawol moo nekk sunu gannaaw. Te bawol xam nga ne fa la sox yi daa tàkkee, bal yi dal, fetel yi dal, gaa yi di tuuru ci kaw nit muy nekk ndox. Yaakaar naa kooku moom boo xeebut sa bopp doo ko calculer. Bu ñu la defalee la ñu lay defal ne la demal, waratoo calculer mystique. Da ngaa war a calculer ne yow mystique bi moom garanté naa ko, kii man maa ko mën naa dox ci kawam, xeex ak moom, bëreek moom, daan ko.
Am na solo. Mu nekk combat boo xamante ni mbokk yi, nee naa leen le 21 juillet la incha Allah, foofu ci arène nationale. Albourakh Events taxawal ko. Moo war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 Triple S, doomu Double S, ak ki nga xamante ni mooy Amdi Moustapha Tine, borom Bawal. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu nar a neex la. Di wax gars yi rek nañ ko bàyyi xel. Waaye bu ñu jugee ci le 21 incha Allah, ñu war a jëm ci le 27. Bawal Production war faa feete 20 ans am, ànd koog Assane Ndiaye, mu taxawal ci nag ay combat yu neex. Nee naa la Moussa Ndoye moo fa war a daje ki nga xamante ni mooy Mbay Guy gi. Boobu it combat Père Bada la. Mu war a bëre semaine bi, semaine ba ci topp mu ngembaan Mbay Guy gi war ko yóbbu, mu war a jàmbaarloo ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye. Mu taxawal ci it Boy Dakar ak Valdo, moom Assane Ndiaye. Nee naa la 20 ans Bawol du yomb. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Jamono, armée bu ngéwél gi it war nañ cee jàkkaarloo.